Alhamdulillah Rabbil Alamin. All praises goes to Allah. Oh my God, after 44 days of the registration, I'm sure people will agree that we are exhausted and tired. But all geared towards strengthening governance, doing it for our own people. We are tired, but we are happy that it all went very well. PRO, let me first and foremost say a big thank you to all REFELA coordinators and our dear volunteers from the respective regions. We are grateful. We are so grateful. To UCLG Globe and African capital cities, words cannot express how grateful we are. We are thankful for your moral support and your financial support. Thank you so very much. We are proud. I am out today to inform people what we have done as an organization, REFELA. What have we achieved during these 44 days? Of course, we started long before IEC. But again, to all members, jërëjëf, abaraka, jaaraama puy. You did what many cannot do, that is to believe in ourselves and the ideology of the organization. We remain as one family, and together we shall be one skipper. I am thankful to all of you, and our next scheduled meeting will be communicated soon. I am well aware that the coordinators are exhausted after 44 days of sleepless nights. For that reason, we need to give them a break of 2 weeks to rest before they can come back to their fields. REFELA registration list as of Sunday, the 11th of July, at 11:48 to be precise. We have so far registered 51,637. 51,637. West Coast, we achieved to register 15,356. KMC, 11,262. LRR, 3,967. CRR North and South, 5,065. URR, 3,183. North Bank, 10,487. Banjul, 2,317. And we are so proud. We are so proud as an organization. We managed to register 51,637. For us, it's a big achievement. At least the advocacy and the sensitization has helped a lot. Out of this number, 90% are women and 10 are men who are HeForShe members. I'm sure by now everybody knows that REFELA has the C, the HeForShe. And those members constitute about 10% of the membership. Therefore, 90% are women. 43% of them have never voted. That is, from the 51,637, 43% of them have never voted in any elections. And we call them fresh voters. Again, we have 58%, and 58% do not affiliate themselves to any political party, whereas 42% belongs to political parties. 62% of our members cannot read or write, but are engaged either in small-scale businesses or are housewives. 23% heard of the organization from the radio, TV, and WhatsApp groups. 24% from friends or relatives, and 49% from REFELA ground advocacy and sensitization. 3% from Facebook, and 1% cannot remember where they heard of the organization. 60% of the membership are ages between 18 and 40 years. The rest are 40 and above.
So this is why, for the sake of transparency, we came out to let people know that this is what REFELA was doing. And many people might ask, why didn't we announce this before the registration? My answer is through experience. I think many has heard about the voters card, the ID cards that we wanted to make for women. Unfortunately, it didn't work out, and I did not want to start saying why and how. So this is why this time we learn our lesson. Next for REFELA is to prepare ourselves for the campaign. And the campaign, as I always said, REFELA is a credible organization. We want to do it with dignity. And I've been saying this on so many platforms that the importance of elections is three, or better say, four phases. Before election, the laws. Then we have the registration, the campaign, and the voting. So as an organization, we will come back in the next 2 weeks to prepare ourselves to make sure that women come out in their numbers also to vote. Not only to have the voters card and sit at home, but to use it. So therefore, we also are aware that it is important for us to be part of the campaign so that we can do more sensitization for women to go out and vote. Notwithstanding, also important is to strengthen, to come out aggressively, doing more advocacy to strengthen the REFELA zero tolerance of children on the street. We haven't forgot that REFELA is there to empower women in politics and also to empower women financially. And again, the zero tolerance of children on the street. As we cannot do everything at the same time, we use strategy to make sure that we excel on all our advocacies. So this is why I deem it necessary, since today is the last day of the registration, to come out and say thank you. Thank you to everyone who contributed to the advancement of REFELA. But a sincere thanks goes to UCLG, who helped us financially and morally. And again, to our coordinators and our volunteers, we cannot thank you enough. We are grateful. PRO, li ma doon wax rek mooy, fu mu nekk tey 44 days, daanaka ku nekk xam na ne sonna nañ. Maa ngi laa xool, di xool ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Macha Allah, 44 days la, waaye very, very hectic. Dañ am pour eewu suba si suñ kër yi, ñu ñëw toog fii ba 6 o'clock. Foog IEC tëjut, ñu ne tamit duñ tëj. Ñu def ko 44 days boo xam ne amul noppale ko, amul samedi, amul dimanche, we have to be here every day. Waaye alhamdulillah, liñ ko defee suñ dëkka moo ñu ko jaral. Ak pour make sure ne ñun tamit contribute nañ dara lu tuuti rek si li nga xam ne mooy yóbbu dëkk bi. Complain nuñ, waaye dama ñëw pour wax ne coordinators yi, REFELA members, volunteers, jërë ngeen jëf. Ñu ne jërëjëf fayu kenn xaalis, waaye yokk na ngóora. Macha Allah, jàmbaar lañ. Yàgg naa di ko wax ne ku nekk lu xew rek su sottee daf di am borom. Su baaxee ñu ne leader bi la, su bonee kon leader bi dafa war a nangu tamit de moom la. Waaye duñ dem mukk ñibbi tey gannaaw bi nga xamee ne tey jeex na, pare nañ. Macha Allah, mu nekk lu daw yaram. Jeex na tey, jeex na tak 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 tak, pare nañ. When the time clocks 5 o'clock, si la IEC tëj. Waaye duñ dem te gërëmuñ ñi nga xam ne ñoo si jàppoon, muy UCLG Globe. Ñu leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ne amuñ seen fay. Lu ëpp jërëjëf bu amoon, wax dëgg Yàlla dinañ leen ko jox.
Waaye comme li ma wax rek, all hats off. Ñun ñëpp ñu ngi jël suñ mbaxana yi teg ko si suuf pour yéen. Jigéen ñi teg seen musóor yi si suuf. Di wax jigéen ñi REFELA de. Ñu bari dinañ ma gis may génne ay audios, ay videos, di leen wax ne génn si leen, te bañ ko doon def dañ xaar ba after 3 weeks ñu door a bugg di génne ay vidéo. Ñu ngi woon ci ron di liggéey, waaye after 3 weeks ñu deem it very necessary ne xaaral ñu door léegi di génne vidéo si. Ñu bari dinañ laajte lu tax waxuñu woon lii, génnewuñu woon vidéo yi before registration bi start. Ah kay, ñu ngi ci woon, ñu ngi doon liggéey bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi woon ci ron di waxtaanee ci ron, parce que ñu ne ku ñuul, lu ñuul su reyee sa maam, soo gisee ndobin nga daw. Soo gisee lu ñuul su reyee sa maam, soo gisee ndobin daw. Am nañ experience from the ID cards. So looloo tax léegi lu ñoo def rek, duñ ko try pour génne ko ci kaw, dañoo try pour liggéey ko ci suuf. Te léegi leena tamit ñu am si experience bu baax a baax ne nekk si suuf tamit di liggéey lu ama am njëriñ la. Loolu moo ñu may tey 51,000, macha Allah, 51,637, 61,000, 50, astafurlah, 51,637, 51,637, muy 51,637. Loolu la REFELA register. Si biir loolu, REFELA register na West Coast 15,356, muy 15,356. Loolu lañ mobilize si biir West Coast. Biir KMC ñu mobilize 11,262. LRR ñu mobilize 3,967. CRR North and South ñu mobilize 5,065. URR ñu mobilize 3,183. North Bank ñu mobilize 10,487. Banjul ñu mobilize 2,317. Kon foog naa ku nekk war naa nangu ne REFELA tamit def nañ seen wàlla, def nañ ngóora, def nañ ngóora. Looloo tax ñu génn pour wax leen jërëjëf. Ñu ne jërëjëf na fayu kenn xaalis, waaye yokk na ngóora. Nga seet si loolu, ñu ngi laa wax ne out of this number, 90% jigéen lañ, 10% ñooy members yi nga xam ne dañoo support jigéen, ay góor ñuy support jigéen. Ñu am 43% of them ñoo xam ne musuñoo sànni élection. Macha Allah, ñooñu ñu leen di ooyee fresh voters, ñooñu musuñoo sànni élection. Loolu data bi wax nañu ko. Si kaw loolu ñu am, ñu ne naka la ñii ñi nga xam ne ñoom ñoo xam affaire REFELA, ñoom itamit naka lañ def ba xam affaire REFELA? Ñu ne 58%, astafurlah, musuñoo sànni élection ba pare, 58% ñoom tamit bokkuñ ci benn parti. 58% musuñoo bokk ci benn parti, waaye 42% ñoom itamit ñu ngi bokk ci ay parti. 62% again of our members, ñoom itamit mënuñoo binda, mënuñoo jàng dara, waaye ñoom itamit ñu ngi business. Ñeneen ñi dañ nekk ay ñu nekk si kër gi, housewives, ay jabar lañ daal. So 23% ñoom itamit of the organisation, naka lañ amee 23%, naka lañ xamee organisation bi? Naka la ñuy xamee organisation? Ñoom 23% ñu ngi dégg organisation bi from si radio or TV or WhatsApp groups. 24% ñu ngi ko déggee ci xarit, seen xarit yi ak seen family members. 49% ñoom through ñun suñ advocacy, through REFELA advocacy, ñoom itamit noonu lañ ko xamee. And 3% bi ñoom ñoo ko déggee from the Facebook, I guess. 3% ñu ngi ko déggee from Facebook, ak 1% ñoom ñu ne mënuñoo remember fan lañ ko déggee woon. Waaye 60% of the members ñoom ñu ngi am age 18 ak 40. So the rest ñoom ñoo ëppa 40 years. So lii dafa nekk pour REFELA kontaante bu mag a mag a mag a mag. Mu nekk tey mbégte bu mag boo xam ne, macha Allah, liggéey nañ, liggéey nañ, te ku liggéey nag ñu wax ko jërëjëf. Di leen wax ne fu mu nekk ñun xam nañ ne coordinator si Sonna nañ, tàyyi nañ, parce que 44 days boo xam ne tooguloo, taxawuloo, loolu dafa métti. Man si suma bopp, ku ma gis sax di nga xam ne am exhausted. Moo tax ñu ne dañ waroon a meet on the 18, if I can remember, PRO, on the 18 lañ waroon a meet. Waaye on the 18 boobu léegi dañ koo bàyyi, su ko defee ñu may coordinator si 2 weeks, ñoom itamit ñu noppaleku. Fan la ñoo meetee ak naka la ñoo meetee, ñoom ku nekk di nga ko xam, sa coordinator dina la ko wax, incha Allahu rabbi. Waaye xam naa dafa nekk after julli bi, fekk coordinator si yëpp ñu noppaleku. Man itamit am na yeneen liggéey yoo xam ne dama ci war a dox, parce que 44 days yi yëpp defuma dara lu di nekk si office bi di def yenn office liggéey yi, waaye si ëppa yëpp maa ngi def liggéey bi nga xam ne moom la ma IEC santoon. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax waat, di julli si yonent bi, di wax REFELA member si ne jërë ngeen jëfati, jërëjëf amul àppa. Waaye nag di wax jigéeni Gambia, jërë ngeen jëf. Fu mu nekk, foog naa jigéen bu nekk war ngaa nangu ne yaay fal buur. Jigéen bu nekk war naa nangu ne mooy fal buur. Yaakaar naa ne tey oo ëllëg su IEC génnee seen report bi pour wone fu mu nekk di final report, ñaata jigéen ñoo register, loolu rek war naa mun a tax jigéen ñi xam ne national cake bi ñoom itamit dañ ci bokka. Waxoon nañ ko bi REFELA génnee, ñu ne ñun ñooy fal buur, ñun jigéeni Gambie. Ku fi falu, ñun ñoo ko fal. Am na ñoo xam ne xëy na gëmuñ ñu woon sax, gëmuñ woon si liñ doon def, oo xëy na dañoo foog ne ñun dañoo wax rek, waaye lañ doon wax démba feeñ na tey. Parce que tey soo gisee benn góor bu register, daanaka dafa mel ni beneen jigéen, ñaari jigéen register nañ. Suñ leen dabalu tamit, at least one and a half bu nekka, 100 ci 10 bu nekka, dangaa ne juróom-ñaari jigéen lañ. Kon loolu nguurte la. Kon loolu war naa tax nguur xam ne jigéen dañ ko war a dooleel. Kon maa ngi ñaan jigéen ñi, registration bi jeex na. Karta yi du pour nga jël ko dugal ko sa biir baag, déedéet. Karta yi fu mu nekka dafa war a génn on the 4th of December. Ku nekk fa la saf sànnil ko, ku nekk fi la neex nga sànnil ko, waaye nañ def campagne bi ak dignity, te ñu bañ a jël karta yi def ko mu nekk karta yi rek yoo xam ne dañ koo fompa rek def ko ci biir armoire bi. Déedéet, warut a demee noonu. Kon maa ngi leen di wax ne jigéeni Gambia, macha Allah, fu mu nekk ngeen war a gis seen boppa. Fu mu nekk lu ñu neex ñun buur loolu la war a def, parce que carte yi ñoo ko wone, registration bi wone na ko, te ñun ñooy fal buur. Nga gis jigéen ñi dañoo nekk si office yi, ñuy faa nekk bala ñoo am promotion, Yàlla moo xam, dinañ daj lu nekk bala ñoo am promotion. Ñun ñu ne loolu dafa war a jeex fu mu nekk, parce que lu tax? Ñun ñooy fal nguur, ñun ñooy fal nguur. Kon nag dëgg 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 dëgg, buñ nekkee si office yi, góor ñi ñoom itamit suñ partners lañ in development. Man duma wax kenn ne yabal góor ñi, oo duma wax kenn ne góor ñi support ñu. Aha kay, moo tax REFELA am 10% of members am yi mu nekk góor. Ñoom ñoo ñoo puus lu diis, ñoo ñoo jàppale ñu enu ko. Su ñoo sampa tent, members yooyu ñoo ko dem def. Su ñoo ransale toogu, members yooyu ñoo ko dem def. Si luñ nekka, ñu ngi ko nekk ak ñun. Kon ñun xam nañ lan mooy the importance of góor si suñ biir society. Xeebuñ leen te duñ leen yàpp. Yéen yéenay suñ baay yi, yéen yéenay suñ jëkkër yi. Te xam ngeen ne doom bu jigéen ni mu buggee baayam, amul dara lu ko mun a tollaa, fu mu mun a tollaalee loolu. Doom bu jigéen ni mu buggee jëkkëram, ku nekk xam na ko. Kon liñ leen di bugg a wax mooy ne yéen yéen a yépp, ñun dañ jël yépp jox leen ko, waaye dañ bugg a tamit ngeen ñu dee jàppale, jàppale leen ñu, ñun tamit ñu dem si kaw. Soo leen ñu jàppalewut, duñ mun a dem. Soo seetee institution su bari, góor ñi ñoo fa dee nekka boss yi. Ma jël opportunity bi pour wax suma sister bi nga xam ne moo nekk Port Authority ne kontaan nañ ci moom. Call naa ko, congratulate naa ko, waxtaan naa moom. REFELA si boppam ñu ngi war a dem celebrate ko. Position boobu man dama ci kontaan, waaye warut a em ci moom rek. Soo seetee, yàgg naa di wax ne IGP of police sax war naa mën a nekk jigéen, waaye léegi dem nañ ba nem si Yàlla si jógee na fi, macha Allah, ñu ekkati IGP bi jox ko suma jëkkër ji. Yal na ko jig, maa ngi ko ñaanal, yal na togg boobu sedd ci kawam. Waaye nag Expectoon naa kon jigéen ñu jël ko def ko deputy IGP. Soo seetee si army bi, ñaata army officers yu jigéen ñoo fa nekk fu mu nekk? Dëgg la, the army is young, loolu moom man nangu naa ko, waaye nañ puus jigéen ñi tamit tuuti. Soo demee si police yi, dangaa gis soo waxtaanee police yu jigéen ñi, dangaa gis ko am benn rang, benn buum, dina fa nekk 10 years, 15 years bala moo am. Mbaa di nga gis ko am sergeant 30 years, 100 years bala ñu ko joxaati beneen rang. Loolu warut a demee noonu. Ñun tam dañ war a nekk ci réew mi. Nga seet ñu ñëw si procurement. Procurement, soo demee fu mu nekk nii, mooy jënd bi nga xam ne moom la institution si dee jënda. 80% of jaay bi yépp, ñi ko dee def mooy góor ñi. Ñun jigéen ñi mënuñ cee bokka. Lana tax mënuñ cee bokka? Mooy amuñ doole. Soo demee si banque si, nga gis seen interest rate si banque si dafa seer, ay 22%, ay 23%. Jigéen ñi amuñ collateral, amuñ kayit bu ñoo war a yóbbu ci banque bi, kayiti kër di ko teg pour ñu banque lebal leen xaalis. Te banque boo dem di laajte lebal ñu xaalis, ñu ne la collateral. Jigéen ñi amuñ. Suñ demee seen jëkkër yi, jëkkër yi du ñu jox suñ téere kër yi, seen téere kër yi pour ñu dem tegee ko collateral. Waaye ñoom it, ñoom nag mun nañoo dem foofu noonu, ñoom ñu teg ko, ñu jox leen collateral, ñoom ñu start dara parce que ñoom ñoo ko moom. Kon loolu tamit nguur gi war na see seet ne war nañoo wàccee interest rate si mu dem down. Soo demee Sénégal ay 6% ngaa dégg, ay 7%. Soo demee si Europe bi tamit the same thing, ay 2%, 3%. Waaye Gambie ay 22%, ay 23%, ay 27% sax amoon na fi. Loolu pour lan? Loolu yëpp mooy pour suppress développement ni jigéen. Waaye léegi dama ne suñ demee na ba gis ne ñun ñoo amee carte yi, léegi ñun tamit mun nañoo wañaar nguur loxoom, wax ko si teggin nag ak ci taraanga. Loolu laay wax, ci teggin ak ci taraanga. Waxuma saaga, waxuma ko xaste, waxuma ñu dem di saaga nit yi mbaa ñuy xas nit yi. Dama ne lu nekk ñu négocier ko, def ko ci taraanga ak teggin. Waaye maa ngi am yaakaar ne nguur léegi xam na ne ñun tamit lan mooy suñ doole. Kon maa ngi wax suma mbokki jigéen ñi ne lii waxtaan bu gàtt la rek pour ñëw wax REFELA coordinators yi ak members yi ak suñ volunteers yi yëpp, jërë ngeen jëf. Di xaasal nag UCLG Globe, di leen wax ne amuñ seen fay, Yàlla rek moo leen di fay. Jërë ngeen jëf, jërëjëf bu amul àppa. Di wax ne bépp koo xam ne yaa ngi solidarité pour REFELA, soo eboo nga gën cee jàppa, parce que REFELA day dem, kenn du ko téye. REFELA day dem, gis nañ ko ci yeneen dëkk yi, lan la nekk di def ci yeneen dëkk yi. Soo gisee ñu dem ba ci kanam, ñu dem underground, parce que dañ dem ba gis ne nguur, suñ nguur gi understand lan mooy REFELA. Dañ dem ba feel threatened ne waa xëj na REFELA mu ngay def nii, REFELA mu ngay def ne le. Waaye REFELA bépp lu ko jógloo rek, xamal ne interest jigéen ñi moo ko tax a jóg. Te kenn mënu koo fay parce que dafa nekk all over Africa. Kon dinaa jël opportunity bi tamit di waxaale African Capital Cities, that organisation bi nga xam ne maa fa nekk président, ñoom itamit di leen wax ne jërë ngeen jëf. Jërëjëf nag bu amul àppa. Tey suma xol bi dama kontaan parce que 50,000 ak lu ko toppa, wax dëgg Yàlla, organisation bi 51,637. Te Yàlla xam na ne liñ doon ut mooy 50,000 was our target. Man démba sax foogoon naa ne duñ am 50,000, waaye am nañ 51,637. Loolu lu rëy la pour ñun. 51,637 votes, loolu du vote bu ndaw. Te inshallahu rabbi, maa ngi xam, maa ngi wax nit yi ne leen ñun REFELA, we are one family, te benn voice rek la ñoo doxee. 51,000 vote bii ñun dinañ ko dugal fi nga xam ne foofu lañ fii la moo gën pour in the interest of jigéen ñi. Dinañ ko dugal fi nga xam ne foofu lañ foog ne mooy jóg jàppale jigéen ñi. Foofu la suñ 51,000 votes di dem. Te inshallahu rabbi, bu dul dara sax, foog naa ne man mi nga xam ne maay the president of REFELA, bu ma jógee wax, ñi si suma gannaaw dañ ma dee dégga. Su ma amul 51,000 yu ma enu yëpp jox ko nit, waaye 48,000 boobu moom mun naa wax ne fuñ bugga mu taxaw, koo xam ne jóg na pour jàppale REFELA, ñu ne tamit 51,000 bi dinañ la ko jox. Te inshallahu rabbi, léegi nag la loolu mooy li ma dee wax rek ne doo toog xeex Rohey Malick Lowe ba mu la neex, ba pare nga ne Rohey Malick Lowe na jóg léegi fu mu nekk nii jàpp si sa combat. Déedéet, du demee loolu, loolu dafa yomba torop. Baadiŋ Mandinkoolu, ŋa a miira m be a sutiyandi la doroŋ. N funtita doroŋ pour ka a fo ko ala baraka. Gambia musoolu ala baraka, bari REFELA musoolu ala baraka, jaaraama puy. N kontaanta. Registration o banta bii, a banta fereŋ, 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 a banta. Kabiriŋ 5 o'clock siita doroŋ, The time clocks 5, registration o banta. Bari fo ŋa funti puru ka a fo REFELA members aniŋ coordinators, puru ka a fo i ye ko ali abaraka. Niŋ a tara ko feŋ sotota meŋ ye a loŋ ko a tambita wo la, wallahi m be a fo la. Bari i ye a loŋ moolu ka a fo ko ali abaraka, a maŋ moo joo kodoo la, bari a ye moo sembentuyaa le. Bii, kabiriŋ 11 o'clock, 12 minutes to 12, kabiriŋ ŋa data juubee the last time, moolu ye meŋ soto wo le mu ko 15,637. Moolu ye wo le register, 51,637. Out of that, kewolu be jee fanaŋ, meŋ ye a loŋ ko itolu fanaŋ be organisation, kaatu organisation o fanaŋ, REFELA organisation, kewolu be jee meŋ ye a loŋ ko i ka a fo i ye ko He for She. Wo le mu ko kewolu meŋ ye a loŋ ko i loota puru ka musoolu sembentuyaa, itolu fanaŋ be jee. M be a fo la wo kewolu fanaŋ ko, ali abaraka. Ali abaraka baake. Ŋa i tentu, ŋa i jayi. Niŋ a tara ko tenturoolu be jee meŋ ye a loŋ ko a tambita abaraka la, ali be a moyi la. Moolu kontaanita le baake. Wo le ye a tinna n ko, fo ŋa funti fanaŋ, ŋa a fo ko, ŋa moolu tentu, REFELA moolu tentu ka i jayi. West Coast doroŋ, moolu ye 15,356. Moolu ye wo le register jee. KMC, 11,262. LRR, 3,967. CRR North and South, 5,065. URR, 3,183. North Bank, 10,487. And Banjul, 2,317. Moolu ye wo le soto. Jamaa be a ɲininkaa la, a be a fo la ko muŋ ne ye a tinna janniŋ bii moolu maŋ funti ka Facebook Live ke, ka ɲiŋ kumoo fo. Hani nte funti la. Kaatu ŋa a fo nuŋ, kabiriŋ moolu ye experience soto, moolu ye meŋ ke ID card sa kuwo to. Wo le ye a tinna saayiŋ REFELA be meŋ wo meŋ ke la, moolu be taa la duuma, niŋ n pareeta ŋa naa santo. I maŋ a je, moolu, ɲiŋ registration o bee, i buka a moyi de, i ka attestation le kuwo moyi. Bari i maŋ a moyi dulaa to, moolu ye REFELA la kumoo fo. Fo Busumbala. Busumbala de, ŋa complain kiliŋ ne soto jee, meŋ ye a loŋ ko wo aniŋ REFELA la coordinator, mais i maŋ ɲoo understand. Kaatu wo fanaŋ, a ye REFELA la coordinator, a diyaamuta ɲaameŋ, wo le ye a tinna i ye little bit misunderstanding soto. Bari later, kabiriŋ i ye n call, i ye ɲoo kalamuta. Bari wo complain koolaa, wo complain kiliŋ koolaa, a maŋ soto dulaa wo dulaa meŋ ye a loŋ ko REFELA la coordinator a ye n call le, ka a fo n ye ko ɲiŋ aniŋ teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ, hani. Bari niŋ a tara ko moolu funtita nuŋ janniŋ wo, i be a suppress la by force, fo moolu i be meŋ ke la, i te a loŋ na. So saayiŋ, wo le ye a tinna n funtita puru ka a fo ko ali abaraka, ali abaraka baake. Moolu kontaanita. Bari saayiŋ meŋ tuta, wo le mu registration o banta, campaign o wo le be naa la. Campaign o fanaŋ REFELA daa bi jee, kaatu ntolu lafita musoolu je la, i ye siyaa as candidates. Ntolu fanaŋ lafita, especially local government. Kaatu n lafita ɲiŋ bambandi la. REFELA ka meŋ maakoyi, wo le ɲiŋ local government organizations. Kaatu REFELA is a local government organization. It's not for moolu ka a fo ɲaadi Rohey Malick Lowe lafita ke la president, ɲiŋ lafita ke la teŋ ɲiŋ. Hani, for us, we are more interested in local government. So wo le ye a tinna moolu ye, we stand firm to make sure ne musoolu mobilize ta, ka i karandi, ka i haaɲindi puru i ye naa duŋ politikoo to. Bari wo kiliŋ te maŋ te REFELA la dookuwo le. Puru ka a je ko fanaŋ dindiŋolu meŋ ye a loŋ ko i be banta, doolu ka a fo i ye ko ali mbaalali, ali muudi, n lafita fanaŋ wo ye bo jaŋ. So wo fanaŋ a bi jee. Aniŋ fo, puru ka moolu fanaŋ, puru ka musoolu sembentuyaa, i ye finance soto puru ka i la dookuwo ke. Wo bee bi jee. Bari meŋ importanta, wo le mu ko REFELA ye ɲiŋ sensitization and advocacy ke, fo a ye 51,000 aniŋ feŋ register. Wo diyaata n ye baake, n kontaanita wo la. So normally, members be jee meŋ ye a loŋ ko, itelu ye a loŋ ko on the 17 or on the 18, ɲanta ke la nuŋ moolu la meeting o. Bari wo te ke noo la saayiŋ, kaatu coordinators olu, i bee ye a fo, i ko i bataata. So doolu bota jaŋ fanaŋ, i taata fo Basse. Doolu bota jaŋ, i taata fo Badibu. Doolu bota jaŋ, i be dulaa bee to. So itolu fanaŋ dañ soona, i ɲanta, moolu lafita fanaŋ i ye i bula domandiŋ fo after Eid. So moolu be luŋo taa la pour ka funti, ka ɲiŋ mitiŋo ke, pour moolu ye a juubee what is the next to do. Bari tooɲaa tooɲaa, n kontaanita baake, wo le ye a tinna n funtita ka a fo i ye ko musoo, a ɲanta, mansa ɲanta musoo sembintuyaa la. Ŋa a fo Suruwaa kaŋo, n ko, n be opportunity taa la pour ka Port Authority fanaŋ, a la manager and a la deputy manager, pour ka congratulate. Kaatu a la, especially the board. Kaatu the board wo le ye recommendation o taa pour ka musoo taa ka a ke deputy manager. Wo diyaata REFELA la baake. Bari a maŋ ɲaŋ na daŋ jee. N ka meŋ fo doroŋ, a maŋ ɲaŋ na daŋ na Rohey Malick Lowe doroŋ, wo le ɲanta ke la first mayor, female mayor ti. Hani, musu mayor ti. N lafita doolu fanaŋ je la. Bari n ka a fo ko fanaŋ ko, hani IGP police, moolu lafita pour ka a je ko a ye ke musoo. Bari saayiŋ, muŋ ne ye a tinna, hani niŋ a tara ko i ye IGP ke meŋ ye a loŋ ko ŋa keemaa le be jee, wo diyaata n ye baake. Bari deputy IGP, i si a ke nuŋ ko, a si ke noo musoo ti. Niŋ i ye taa army fanaŋ, teŋ, musoolu be polisoo to. I be tara la jee fo i ye polisiyaa bula pour ka rankoo soto, i buka a soto. Niŋ i taata police saayiŋ, i be 1000, niŋ i ye 100 police juubee, maybe kiliŋ wo le ye sergeant soto. Every 100, maybe kiliŋ ne be sergeant soto la. Musoolu bataata le. Procurement fanaŋ, a be wo ɲaama. Musoolu buka naa noo pour ka duŋ businessoo la. Kaatu banks la interestoo a siyaata le. Bank la interestoo siyaata baake. 22%, 23%. Niŋ i taata Senegal jaŋ, maybe 6% or 5%, bank ka wo le ɲininkaa. So mansa fanaŋ a ɲanta pour ka musoolu sembentuyaa, a ɲanta jee fanaŋ juubee la. Kaatu niŋ a ye jee juubee, moolu bee ye a loŋ ko Gambia musoolu ye fiiroo noo, i ka i tee siti le. So mansa fanaŋ, n lafita mansa fanaŋ a ye wo dulaa fanaŋ juubee. Bari saayiŋ, hani niŋ a tara ko mansa maŋ a juubee, moolu si funti noo ka mansa la buloo muta fanaŋ pour a ye a juubee. Niŋ ŋa a fo ko pour ka funti, wo le mu pour niŋ mansa ye sii, ŋa diyaamu, pour i ye a loŋ ko niŋ i lafita musoo sembentuyaa la, dulaalu be jee meŋ ye a loŋ ko wo ɲanta muta la ka bambaŋ. Aniŋ financially, niŋ musoo funtita i ye taa bank, bank te kodoo dii la musoo la. Parce que kaatu musu jamaa, i maŋ koridaa soto. Bank ka muŋ ne ɲininkaa? Collateral. Niŋ i taata i la keemaayaa, a te i la koridaa dii la pour i ye taa collateral, pour i ye taa dii bank la. Bari niŋ a tara ko 7%, 6%, wo le mu, wo a be sooneeyaa la pour musoolu la. Feŋ jamaa be jee meŋ ye a loŋ ko a ɲanta diyaamu la. Bari bii n funtita pour ka a fo Gambia musoolu ko, I am so super proud of all of you. It doesn't matter ban party nga nekka. Matawut ban parti, lu ma gënal ñëpp ñëw bokk UDP, loolu moo ma gënal man. Parce que suma baay moo nekk UDP. Loolu amuma fu ma ko nëbbee, amuma fu ma ko ragal a waxee, fu nekk laa ko waxee. Suma baay moo nekk di party leader of United Democratic Party. Kon lu ma gënal mooy ñëpp ñëw bokk United Democratic Party, waaye duma forcer kenn. Duma jël benn jigéen di ko not. Kon 51,000 votes yi moom laa wax ne ñun REFELA ñooy toog, ñu waxtaan, ñu seet kan lañ ko bëgg a jox. Te Yàlla mu ñu tiim xam na ne duma ci forcer kenn ne ko yóbbu ko si suma bopp. Waaye suñ ko fa bëggee yóbbu nag, man maa leen di jiite, sànni banda yi fële ci kaw. Kon kontaan naa, kontaan naa bi dama soona torop, torop, torop. Ni ma waxee sax dama forcer. Parce que 44 days, 44 days, tili 44. Every day moolu ɲanta naa la jaŋ. From 8 o'clock to 6 o'clock, 8 o'clock to 6 o'clock. Every day, niŋ i ye time juubee saayiŋ, it's quarter to 6 o'clock. Hani saayiŋ moolu be jaŋ. Kaatu moo te bo noo la jaŋ, niŋ a tara ko IEC maŋ pack. Moolu ɲanta sii la ka IEC batu fo IEC ye baŋ. Ntolu fanaŋ ŋa seyi. Bari ŋa n na tiimoo fanaŋ jaŋ tentu ka i jayi, PRO, Modou Lamin Bah, you have the likes of my dear son, Basiru Jay, you have Makumba Sanes, you have the Makumba Sanes, you have the The Mafujis, you have the Margets, you have the Philips, you have the Aisatu, and then the superstar of all, Bintu Conte. Bintu Conte, nga xam ne suba laa ñëw. Binta, suba laa egsi, 7 o'clock mooy ibbi office bi, ba pare moo fi mujjee. At least sax Aisatu nekkoon na 2 weeks leave during the process. Waaye Binta, every time 7 o'clock laa nekk fii, ba 7 o'clock waat mu tëj. Kon xale boobu liñ ko ñaanal Yàlla rek mooy fi mu bugg a egga, yal na ko fa Yàlla eggal. Di gërëm waa Banjul nag, di leen wax ne def nañ registration bi si jàmm. Alhamdulilah rabbi alamin. Lu nekk nag foog cat laal ko. Ñu ne dégg nañ fi waxi attestation bi, waaye alhamdulilah mu ngi ci court bi. Boobu kenn du ci wax, dinañ ko bàyyee judge bi rek, moom mu seet li nga xam ne moo ci war mu def ko. Waaye di leen gërëm, di leen santa, di leen wax ne Banjul ñun ñoo ko bokka. Benn dëkk la, kenn mënu ñoo xaaj. Te ñun island lañ sax, amuñ fu ñoo dawee. Ñun amuñ maam booy, ñun yaay lañ am ak baay. Suñ nampee fii tëddee boor bële nele. So ñun ñoo war a gën a bokka ndey ak baay than anybody. Waaye it's just like ñu ngi dañ bugg a pollute Banjul muy flames ak politics. So ñu bàyyi xel, ñu xam ne politique dafa ñëw, waaye dafa jeex. Waruñoo boole, waruñoo tàggale. Ñun ñoo war a nekk ñoo xam ne, comme ni ma ko dee waxee, ñun we are very noble, ñun ñooy capital bi. Ñun ñoo war a dee set example, ñeneen ñi ñu follow. So maa ngi leen di ñaan ñu try ñu nekk benn, ñu ngi ñëw si campaign, ñu campaign bi dignity. Dégg nañ démba man maa vice président fii, Aunty Aïssatou, ñëw nañ fi, waxtaan nañ fi waxtaan yu am solo, te waa Banjul yëpp a ngi fi woon. Loolu tamit yëpp lu ko indi mooy pour ñu nekk benn, ñu nekk si peace, ñu jàmmoo. Kon jàmmoo boobu loolu lañ bëgg mu dooree Banjul, mu dem across the board. Ay saagante yi, ay yii yëpp ñu bàyyi ko. Amul njëriñ, amul njëriñ, te dafa am lu bari loo xam ne moom laa wàññi ci dëkka. Saaga dafa métti pour nit war a toog di ko dégg, sakatuma saa yu toogee di saaga suñ kilifa yi fii, di saaga suñ kilifa yi fële, loolu amul njëriñ. Ñi nga xam ne tey ñoo jóg di ut dëkk bi, ñoom ñëpp dañ am right pour jóg ut dëkk bi. Comme ni nga xamee ne His Excellency Adama Barrow nu mu ko doon utee bi fi His Excellency Yaya Jammeh nekkee woon fii. Bi mu fi nekkee, ñu ne tamit dañ gémmoon suñ mbóor, muy suma brother His Excellency Adama Barrow, moom itamit muy ut li nga xam ne Yaya Jammeh mu ngi toogoon. Kon Ousainou Darboe moom itamit bu jógee di ut dëkk bi, mbaa Halifa Sallah jóg di ut dëkk bi, moom itamit mu bugg a loolu, jarut ñuy jóg di leen saaga. Dañ war a bàyyi saaga yi. Te maa ngi jël opportunity bi again, démb wax naa ko fii, vice président dégg na ko. Nañ try ñu jël ay luwaa ñu teg ko. Koo xam ne da nga jóg di saaga, na luwaa dal si sa kaw. Koo xam ne da nga jóg pour saaga, na luwaa dal si sa kaw. Te dañ war a set an example. Benn exemple lañ war a set. Suñ ko setee rek, dëkk bi am jaama. Waaye suñ bàyyee noonu, li soose di wax bala firiñ, ku jóg taxaw rek, ku la neex nga saaga, lu la neex nga wax nit, loolu rafetut. Ñun ñëpp ñoo bokk dëkk bi. Nit ki mun ngaa wax sa wax, wax bi mun naa dëgër, wax bi mun naa naxari, waaye saaga du ci bokk. Wax bi mun naa dëgër, wax bi mun naa naxari, waaye taxut saaga. Banjul, Gambie dafa tuuti. Kilifa kii suma kilifa la, suma kilifa, kilifa keneen la. Kon maa ngi leen di wax ne jërë ngeen jëf, di wax ne alhamdulilah rabbi alamin, kontaan naa, kontaan bu amul àppa. Léegi nag dara desul lu dul ñu dem sangu ba set, tëdda, noppaleku, pare nag pour campagne. Ak ñoo war a mën a am campagne bu neex. Rafela Women, pare leen nag, takku leen ba dëgër, parce que dañoo génn rock the road pour war a campagne. Kon asalaamualeykum wa rahmatullah.